Hashish, hashish, shashmandi, Kiev. Loolu di ay tur yu ñuy woowee drogue boobu ñu naan yamba. Wala ñu ne Shiraz, ndax dëkk yu ñu jàpp ni fa la yamba jóge te mu nekk fële ca nooru Inde. Dëkk yooyu Shiraz lañ ko doon woowee. Dëkk yooyu yamba am na relation bu mag ak seen culture ñoom. Yamba nag dañ ko doon utiliser ci yeneen ak yeneen, dañ ko doon utiliser ci mbir yu bari. Bañ commencé di ko tox sax, mën nañ ne yàggul. Ci siècle yi jàll nag, yamba dañ ko doon utiliser comme garab, comme niñ doon utiliser cocaïne comme garab, di ko jaay ci pharmacie yi, nit ñi di ko jënd. 1880 jëm 1900 mooy période bu gën a mag bi ñu utiliser yamba ci garab yi. Daanaka garab yi ñu defaree yamba moom la nit ñi gënoon wóolu foofu ke yeneen garab yi ci jamono jooju. Jamono jooju médecins yi dañ ko doon jël di ko utiliser comme antidouleur. Daan nañ ko fajee aussi ay feebar yu mel ni migraine, dysménorrhée, coqueluche, asthme, insomnie, malaria ak humeur dépressive ak yeneen feebar. Malaria mooy sibiru. Ñu dem ba ci kanam, médecine di gën a avancé, ay jàngat yu bari génn di génnee danger yi nekk utiliser garab yooyee. 1961 ba waa Nations Unies génnee seen convention yu bari yooyee, boole woon nañ ci benn convention bu ñu naan Convention unique sur les stupéfiants. Convention wala dëppoo boobu moo ñëwoon di tere drogue bi ñu naan yamba. Ñu teg ay daan yi métti ci ñi koy jaay wala ñi koy use. Tey nag man maa lay jox ay mbir yoo xam ne xamoo ko woon ci yamba yow, wala xamoon nga ko mais dañ la koy fàttali rek. Yamba ñu ngi koy génnee ci benn gàncax bi ñu naan cannabis, di ci génnee yeneeni doomu ndeyam comme marijuana ak bango yooyu nga xam ne daanaka ñoom ñëpp ak yamba ay maga raq lañ. Gàncax boobu nag dafa am benn matière bu am doole bu fort trop bi ci nekk, ñu naan ko tétrahydrocannabinol wala THC. Mu nekk matière boo xam ne narcotique la, boo ko tuxee dafay jàll directement ci neurone récepteurs yi wala luñ naan nerve receptors. Bu duggee ci yow day def ay effets yu bon. Am na effet yoo xam ne léegi lay feeñ, am na yoo xam ne tamit day dem ba ci kanam mu doog a feeñ. Bokk na ci effet yoo xam ne mën nañ feeñ boo koy tux: sa xel dafay mel ni luy teey, mën nga sax wàccu. Sa xel noonu lay ëppalee ba doo xàmmee ci lu bari. Da ngay dem ba ci kanam da ngay foog ni heure bi dafa yéex, alors que heure bi ni mu doon demee rek lay demee, yow yaa demeetul ni nga doon demee. Boo ci jëlee lu bari nag, couleur yi ngay gis day gën a fës, gën a rafet ci yow. Ak yeneen yoo xam ne peut-être ñu koy tux mën nañu ko wax ci commentaire yi, ñun tamit ñu jëriñoo si. Bokk na ci effet yu bon yoo xam ne mën nga kaa gis sa yaram après. Toujours dañuy dégg naan tux yamba day tax nga gën a sawar ci li ngay def, même booy jàng day tax nga gën a mën jàng. Alors que am na étude bu ñu defoon fële ca New Zealand, wane na ni yamba gaaw na trop ci indil nit ki ay feebaru xel, gaaw na trop ci wàccee sa IQ, maanaam ci muusaay lay wàññeeku, fi mu taxaw rek lay taxaw, surtout bu nekkee da nga ko tux te fi ba nga nekkee xale, foofu moo gën a bon. Mën na la indil tamit cancer de l'oropharynx. Tuxkatu yamba ci góor ak jigéen dañuy dem ba ci kanam pour ñu am doom day jafe, dañuy commencer am problème mu am doom. Ku yàgg tux yamba aussi day néew kàttan, du am doole, day neex a daan. Tooñ baaxul. Ñu bari dañuy foog ni mën nga tux yamba bàyyiwaat ko te doo am benn problème, alors que loolu c'est faux. Ndax yamba bi bu xasee ba dugg sa yaram, pour mu génn fa du gaaw. Bu nekkee li ngay tux bariwul, mën na faa nekk ba 10 jours, mais bu nekkee li ngay tux xaw naa bari tuuti, mën na dem ba 25 jours. Bu dee nag da ngaa tàmm tux yamba te da ngay tux chaque jour, mën na dem ba 3 weer te du génn sa yaram. Bu ñu waxee du génn sa yaram, narcotique boobu lañ wax. Narcotique boobu nga xam ne genre virus la rek, bu duggee sa yaram mën na cee yàq lu bari. Narcotique boobu nag di tétrahydrocannabinol, bu desee ci yaramu nit ki mën nañ ko xam buñ jëlee ay sawam def ci ay analyse, dinañ xam ndax des na ci yaramam wala déet. Matière boobu ñuy wax, bu demee ba bari sa yaram, mën na panloo sa cellule nerveuse yi, mën na panloo say frein, maanaam doo xam taxaw. Mën nga dem ba nekk nit koo xam ne da ngay tiit, lu ñëw nga ñuux. Maanaam tux yamba day def yenn nit ñi ñu nekk ñu bëgg lekk.
Mu dugal la ci bànneex bu fort boo xam ne da ngay imaginer ay affaires yoo xam ne amul. Bokk na ci lum lay jox aussi ay xalaat yi yéex. Yamba nekk na drogue boo xam ne pour nga accro ci du gaaw, pour nga bàyyi ko du doon lu jafe bokk. Mais nag bëri na ay fausse information ñu ci dégg yoo xam ne dafay encourager nit ñi pour ñu tux ko. Dëgg la, yamba effet bu muy def cerveau nit ki dafa gaaw, gaaw na trop, ndax moom day dugg ci place yi ñuy dénk wàllu xalaat ak yeneen, moo gën leen sawarloo. Am na pàcc yi cerveau yu ñu dénk wàllu fàttaliku, wàllu xalaat ak calculer mbir yeeg yooyu. Place yooyu day gën a sawar. Place yooyu bu gënee sawar ba liggéey liggéey yoo xam ne ëpp na seen kàttan, seen noppalu tamit day gën a gaaw. Boo tuxee nag ba ci kanam, cawarte bi place yi amoon dafay jeex. Te cerveau cër buy taaweeku la, boo ko taawee lu yàgg mën na dagg, te bu daggee mooy indi ay feebaru xel. Comme ni ko Dean Barnett waxee ci livre boobu di Le cerveau c'est imbécile, The Idiot Brain. Xeex boo gis nag, xeex ak sa bakkan moo ci gën a metti. Boo bëggee dara, doo bëgg kenn tere la ko, mais mën nañ tere suñu bopp luñ bëgg bu dee dañuy lor man ak yow.